Def ndànk rek. Wàcc, wàcc ngeen teg ko ci. Après nga may ma ma jël ko.
Ñëpp mënuñu nekk ci caméra.
Seen caméra kat ma xamul kat kii moo ko
Daw leen, maa ngi yegg ci gong bi.
Taxaw, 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 may ma. Wàcce ko.
La yàlla soxna Ndey Faal.
Lamp lamp.
Na jub, na jub. Taxaw leen, waaw, taxaw leen. Ah, ah. Na jub, na jub, na jub, indi leen ko.
Ah, ñu ko ne.
Dafa ëpp, Ousmane Gueye. Dafa ëpp, ñëw leen tuuti.
Sëñ bi nee na ñu def Faatiha salaatu Faatiha. Ñu def ko hadiya yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñu def Faatiha, def salaatu Faatiha ko yonent Yàlla Muhammad. Buñ paree gaaw dellu ci gaa yi ndax ñu dugg ci kër gi laa timis. Incha Allah.
Buñ paree ci loolu, mu wax leen ni nga xam ne noonu la ñuy siyaaree waliyu Yàlla, rawatina waliyu Tijaan. Boo koy siyaaree, da ngaa jëkkee ca tànk ya, jàng tahiyaatu lillaahi, sakiyaatu lillaahi ba mu jeex, ndax dañuy dem terminal, ñoom dañoo génn da dem terminal, deewuñ, dañ
Nee na ngeen teg ci Faatiha, Falaq, ne salaatu Faatiha. Hadiya ko njabootu Cheikh Seydi Alhaji Aliou Ndiaye. Ñaan Yàlla guddal seen fan.
Amiin.